Sant bu baax di gërëm président wu assemblée bi. Monsieur le président, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax, di sant ak di gërëm bu baax honorable député yi fi yëkkati kaddu ci seen ay ñaan, ci seen ay laaj, waaye tamit ci seen ay conseils ak ay recommandations ci li ñu taxawal ci penc ndaw réew mi, askan bi yépp. Am ay laaj yu am solo yu fi jib, ma mën ko tënk ci ay poñ yu yi ma nar a lim ba noppi leeral ko. Bi ci jiitu mooy wàllu électricité bi. Xam naa courant yitteel na ñëpp ndax dafa am solo. Moo xam courant bi jëm ci wàllu li ñuy fay te ñu wax léegi ni facture yi dañu jàpp ni ni mu chéré xaw na metti tuuti, ñu war ci indi ay tontu, waaye tamit war leen ci xibaar xibaar bu bees boo xam ni mi ngi jógee ci président de la République Macky Sall. War leen leeral tamit li jëm ci wàllu pétrole bi ak gaz bi, fan lañ ci toll ak lan lañ ciy xaar. Waaye ñetteelu poñ bi nga xamante ni tamit dina yitteel askan bi yëpp mooy fan lañ toll ci indi courant bi ci gox yi nga xamante ni jotuñu koo am. Li jëm ci wàllu courant bi, dama leeral léegi ci nasaraan ni ni ñuy toggee courant bi, 100 dërëm bu ci dugg, 70 dërëm yi dépendul ci ñun, ndax 70 dërëm yi mi ngi aju ci li ñuy jëndee bitim réew, muy fuel bi ñuy dugal ci centrale bi pour mën a defar courant bi. Kon bu fekkente ni barilu pétrole bi, te ñun suñu pétrole tàmbaleegul génn, barilu pétrole bi dafa yokk, ala kulli haal normalement courant bi dafa war a yokk fii ci Sénégal. Mais bu fekkente ni président jëlul décision ni léegi dinaa dimbali nit yi ci li ñuy consommer ci électricité, benn partie bi ma jàppale leen ci ba ñu mën koo attan ci fay, kon bu boobaa fii ñu toll nii électricité facture yi bu ñëwee wala woyofal bi kenn du ko mën a attan. Moo tax at mu jot lim ciy def ci xaalis dafay yegg ci, wax nañ, ministre des finances mën na ko confirmer léegi, yegg na ci 750 milliards, muy 750 milliards. Ren dinañ dem ba yegg ci li mu def ci secteur énergie bi 600 milliards yoo xam ni daf koy jël di ko dugal ci secteur bi. Saa yoo indee 8 dërëm fay ko ci sa biir facture, jàppal ni 8 dërëm yoo def, 12 dërëm président ñëw na dugalal la ko ci pour jàppale la ci fay courant bi wala li ngay dugal ci woyofal. Donc bu bàyyi woon da ngay dem fay 20, waaye 20 yi boo defee 8, 12 yi moom mu indil la ko pour jàppale la pour que mu gën a ba pour mu bañ a métti si yow. Waaye dafa am foofu lu ma fi bëgg a leeral tuuti tamit. Baax na trop ñuy wax ni nit yi ñu ngi leen di dimbali ci subvention. May leeral ni Senelec tey mi ngi am 2 million ak 75 ci ay clients. Million bi ak 60 yi ñoom dañu nekk ci li ñuy wax première tranche. Seen doole bëriwul, waaye li ñuy jël di ko utiliser ci courant tamit bëriwul. Ñooñu président daf ni lu pétrole yokk-yokk, lu ñuy toggee courant lu mu yokk-yokk, lu mbir yi cher cher, ñooñu bu ñu teg dërëm ci li nga xam ne moom la ñuy fayeeku. Nañ leen jël ñu dimbali leen ba woyofal li ñu war a fay ba du ñu am, dañ leen di subventionné totalement. Amul lenn loo xamante ni ñoom bu pétrole yokkee wala leneen yokk dinañ leen ko ci yokkal, dañ leen di bàyyi noonu. Mais ñi nekk ci ñaareelu tranche bi gën a am tuuti doole wala am nekk ci ñetteelu tranche bi ci post paiement, nga xam ni am nañ ay climatiseur, am nañ ay congélateur, mais bu la président fayalee 12 dërëm, wax dëgg Yàlla 8 dërëm nga góorgóorlu tuuti nga indi ko, ndax li koy waral soo ko deful, boo ko deful tey, boo demee ci dëkku yi nekk ci biir dëkk bi, ñu koy wax dëkku àll wala dëkku kaw, man ci laa bokk parce que Xombol la cosaanoo. Alors léegi su fekkente ni da nga ñëw dëkk yi wër Xombol wala dëkk yi wër Tiwaawan wala dëkk yi wër nekk wër Ziguinchor wala ak fu mu munti nekk ci biir réew mi, su fekkente ñooñu dañ fa bëgg a yóbbu fépp courant, su fekkente ni xaalis bi yëpp, alal bi yëpp dañ koy jël di ko fayee ay subvention, ñooñu kañ la ñuy am courant? Donc il faut que waa Ndakaaru ak dëkku taax yi bu ñu amee courant, ñi nekk ci dëkku àll bi amaguñu courant, ñu sedd leen ba bu ñuy subventionné tamit ñooñu mën a am courant. Alors loolu moo tax subvention bi naam ñi ngi koy continuer def, mais président wax ni nañu baral ni ñu fexee ba courant bi yegg fépp ci dëkku àll yi. Moo tax bi muy ñëw moom fii Ci boppu réew mi, 1660 la fekk ci ay dëkku yu nekk ci biir réew mi, ñu koy wax les villages, ñu amoon courant. Tey bu ñu ko xaymaa, mi ngi ci 6000 ak lu ëpp 200 yoo xam ni indi na ko, def na ko courant ci ay dëkk dëkkaat. Kon jëlee na courant bi ci 1660 villages, yóbbu ko ci 6200 villages. Ba tey nag dina am lu des, parce que comme ni ñu koy waxee ci olof, ndar xëyul sotti. Ku la wax ni la ku la jëleelee courant ci 1000 yóbbul la ko ci 6000, bu la nee dinaa la ko yóbbul suba ci 10 000, mën nga ko gëm. Yoon bi nag ci loolu lañ nekk. Alors maintenant, pétrole bi ak gaz bi, bëri na léeg-léeg luñ ciy laaj te c'est normal. Bëri na lu ci Sénégalais yi bëgg a xam, c'est normal. Mais foofu dama bëgg tamit invité, te tey seetlu naa ni waxuñu ci commission, am na ñu ci waxoon, tey waxuñu ci. Damay invité parce que loolu mooy suñu njariñ, mooy njariñu Sénégal. Am na ay waxtaan ak ay questions yoo xam ni di wax lu ci yàq baaxul, ndax da ngay dàq ñi nga xamante ni ñoom ñoo am alal, bëgg a ñëw bëggal si seen alal pour que ngeen séddoo. Su ma ko doon misaal, damay wax ni bay séddoo la, pétrole bay séddoo la. Yow da ngay am sa tool, mais amoo jiwu, amoo fas, amoo machine, amoo surga, mais tool rek nga yor. Léegi nit jóge fële, indi fasam, indi machine am, indi jiwam, indi surgaam, ba pare indi añam. Yow léegi nga toog di xaar, doo def dara. Yow mi moom tool bi, da ngay toog rek di xaar, doo def dara. Moom mu bay ba mu ñor, ngeen séddoo. Pétrole noonu lay fonctionner. Te ñi doon wax ci njëlbeen bi ni 10 % lañ ci am, xamuñu dara ci pétrole. Pétrole fonctionné wul noonu. Tey boo ko doon xayma ci wàllu natt, jigéen yi bu ñu bokkee natt, dañuy wax ni Sénégal ñetti loxo la am ci pétrole. Ñetti loxo dafay am: loxo bi nga xam ni Petrosen moo koy téyel. Loolu la ñuy wax 10 % boo xam ni bu ñuy wër pétrole wala ñuy tàmbali liggéey, Sénégal du joxe dara. Le ministre des Finances kenn du ko laaj dërëm. Compagnie bi mooy ñëw, lépp moom moo koy defal boppam, mooy indi xaalis. Te bu ñu leen waxee xaalis bi compagnie yi di dugal, benn forage 50 milliards mën na ci dem pour rek benn set ci benn forage, ndax am na pétrole wala am na gaz. Te mën nga dem set, doo ci gis dara. Wax nañ fii ni am na ci ay projets yu bëri, da ngay dem sans forage, nga dem def ko, doo fa gis dara. Mais bu boobaa Sénégal du la jox dara, yow yaay demal sa bopp. Mais boo gisee nag Sénégal ni la: ah kay, man am naa ci ñetti loxo. Ñetti loxo yi ma ci am mooy Petrosen daf ci am loo xam ni da nga ko koy jox 10 % sans ñu tàmbali ci dara. Bu dee cote 2019 bi, day dem ba 20 % bu ñu duggee phase de production. Bu dee non, bu dee cote 1998 bi, bu ñu demee phase de production, day dem ba 20 %. Bu dee cote 2019 bi, day dem ba 30 %. Loolu Petrosen kese la, bokkul ak loxowu état bi ci boppam directement bu ko Petrosen yoreel. Lépp loo génnee par bis, dañ ko def ci benn tableau ni la boo génnee maanaam 100 bërigo pétrole, 35, état bi nga xam ne moom moo moom tool bi, moom da koy jël, te moom indiwul dërëm, amul dara lu mu joxe, mais da koy jël. 35 moo ko moom, da koy jël téye. Petrosen ñëw jël wàllam. Léegi nag bokkul ak li nga xam ne nag ministre des Finances moo koy jëlal boppam ci wàllu fiscalité. Donc état ñetti loxo la am ci pétrole beeg gaz bi. Kon bu ñu demee ba ci cëppaandaw bi, 100 boo génnee, su fekkente ni yenn projet yi état bi da ciy am 55, bu dee yeneen projet bi day dem ba 64. Mais loolu nit yi bu ñu nekkee di wax pour joxe rek bloc yi, damay joxe exemple bloc yi. Sénégal dañ ko tas en 32 bloc, muy 32 blocs. Fi mu ne 21 blocs yi joxuñu ko kenn. 21 bloc yi nga xam ne dañ fa war a wër pétrole ak gaz, kenn yoru ko. Xam nga lu tax kenn yoru ko? Parce que nit ñi sawaratuñ ñëw. Li tax sawaratuñ ñëw, bu ñu tàmbalee bëgg a joxe benn bloc wala yooyu sax, ñu ni eh, ñi ngi séddoo suñu pétrole bi wala ñi ngi sàcc suñu gaz bi. Alors que ñooñu, il faut ñu ñëw bloc yi, il faut ñu joxe ko, il faut ñu joxe ko, wër li nekk ci biir, bu ñu ko amee séddoo. Parce que ñun, tant que bi nekk Sangomar wala Yaakaar Teranga wala GTA, pétrole beeg gaz bi mënoon na tëdd foofu ay nangami million at, du génn ci suuf si, parce que Sénégal amul alal ju mu def foofu. Sénégal tal na leneen lu dul dem di jël ay milliards. Par exemple, je donne l'exemple de GTA bi ñu bokk ak Mauritanie.
Fii may waxee ak yéen nii, li ci BP defagul ci xaalis yegg na ci 6,1 milliards de dollars. Milliards de dollars laa wax, waxuma CFA. BP def na ci 6,1 milliards de dollars te Sénégal génneegul dërëm bi gën a tuuti dugal ci. Mais kooku boo ko joxul mu dem wër ko, génne ko, ngeen séddoo, mais pétrole bi ak gaz bi foofu lay tëdd, kenn du ci jariñu. Mais donc les blocs qui sont là, les 21 qui sont là, il faut que nit ñi ñëw jël ko. En tout cas man ci ndigalu président, képp koo xam ne am nga doole bëgg a wër, boo ñëwee man d'accord naa avec d'ailleurs les commissions yi nga xam ne ñoo ñuy accompagner te députés yi ñu ngi si biir, ñu jox leen bloc yi ñu wër ko. Bu ñu gisee pétrole ak gaz, suñu nattaangee mën a gën a mën a yokk, suñu xéewal gën a mën a yokk. Ma bàyyi suma collègue bi mu yeggale, comme 30 minutes rek laa amoon. Jërëjëf.
Merci, monsieur le ministre. Monsieur le ministre des Finances, vous avez la parole.
Bon, comme temps bi dama koy jéem a respecter, en 30 secondes ma expliquer ni si woyofal bi, dernier conseil des ministres bi weesu, président wax na ni woyofal bi nañ ko delloo fa mu nekkoon.